Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen di sant, di leen di gërëm, yéen waa Ndanane TV, di sant ñëpp, di leen di baalu àq nag, di leen di baal àq, di leen di wax ne man maay rescapé bi, Aminata Sow, bi bokkoon ci accident Leral TV bi Kédougou.
Est-ce que mën nga delluwaat un peu ci fait yi? Est-ce que mën ngeen joxaat scène bi nga xamante ni moo amoon foofu, accident bi nan la demee exactement?
Waaw, accident bi ni mu demee waa doy na waar loolu, puisque métti na ba fu métti yem, que nga ànd ak ay nit, ay doomu aadama, ay xale yu tuuti, ñu ñàkk seen bakkan, puisque ñun ñoo quitté Ndor à Kaffrine, ñëw Koungheul, xaar fa président de la République, nekk ak moom foofu, continuer dem Tamba, jóge ak moom Tamba dem Médina Gounass, retourné Médina Gounass ay 2 heures du matin, ñëw fanaan Tamba. Fanaanee Tamba, ñoom dañoo fanaana liggéey ba bët set, nelawuñu ba bët set, mais chauffeur bi moom tëdd na nelaw. Après bañ quitté foofu, xëy ndékki, dem gouvernance. Après ñoom seen bopp ñu ne nañ jiitu pour xaar arrivé président bi à Kédougou, ñu mën a xam yan situation lañ fay fekk. Ñu génn, bañ génnee ñëw ba sotti Tamba bi, gendarme yi woon ñu voie bi ñuy jaar, ñaari voie la am na, Kolda am Kédougou. Ñu ne ñu voie bi ngeen di jël. Ñu ngi daw nag, seen chauffeur mu ngi daw posément, waaw, doublé wul, deful dara, parce que cortège bi boo oto yi di ñëw, dañuy arrêté oto yëpp yi daw ci kaw tali bi, amul benn oto boo xam ne doublé nañu wala dara. Ñu ngi daw, ñu ngi waxtaan, waaw. Ñeneen ñi décédé sax, ñi nga xam ne Abu moom moo toogoon si, man maa toogoon si digg bi Tamba. Abu mu ne ma: "Aminata, wàccal ma toog fii nii, yow nga toog fii si pegg bi." Yoro moo toog si côté bi, Ousmane ak Thierno keneen ki. Noonu ñu ngi waxtaan, ñu ngi doon waxtaan sax, ñun ñi nekk si gannaaw di lépp, di waxtaan, di kaf, di ree. Chauffeur bi mu ngi daw. Léegi tournant kii parc bi noonu, camion bi ba mu tourné rek, moom pneu bi dafa toj. Ba mu tojee nag, dafa bàyyi sansam, parce que man lépp man maa ngi ànd ak sama conscience, maa ngi xool.
Yaa ngi woon ci accident bi.
Waaw, après man maa wàcce sama bopp oto bi, ma dox trois fois, xam naa boobu tàngoor bi moo ma jàpp. Ñu ma demee Ba mu kii, waaw, ba ñooñu décédé nañ sur le coup.
Instant bi ñu mbëkkee oto bi ba mu kii.
Après gis naa leen ñu wàccee leen, parce que moo wàcc wër oto bi, mais gis naa yëpp ñoom seen décès yi nu mu ñaawee ak nu mu méttee. Après boobu nag mënatuma woon, xamatuma woon daal, mais ñu may laaj nan laa tudd, ma ne leen Aminata laa tudd, Aminata Sow. Après gendarme ñu ne: "Est-ce que kii nekkul di déliré?" Ma ne: "Non, seet leen sama pièce yi, ñu ngi sama kii, sama permis mu ngi sama baat, di ngeen gis sama nom." Après si leen gis nom bi Aminata, ñu ne c'est vrai. Xam nga, après ki ñu fiir sax, chauffeur bi moom moo ma uufoon non. Après juste ñu sapeur ñëwagut, si le président ñëw yem si. Ba mu si yemee, mu activité yëpp, mu il a fait un beau geste, interrompre na activité yëpp ne dara du am. Après le temps sapeur di ñëw, mu ne nañ ñu évacuer, comme que ñun ñoo fi des instant bi, nañu militaires yi évacuer. Loolu moo tax sax ñu gaaw a dem, mais sinon konoon dina gënoon métti foofu noonu, parce que sapeur avant muy ñëw, distance bi dafa sori. Après si la ñu yóbbu Tamba, assisté nañ ñu foofu noonu waa Tamba, gouverneur bi ñëw na fa, ñu def suñuy soins ba ñu évacuer par avion. Ñu ñëw Dakar, suivre naa sama opération nag, waaw, parce que ba mu ñëwee ñu ne ma loxo bi moo am trois fractures, côte yi trois fractures ak clavicule bi benn, muy sept fractures. Su may génnee sama propre argent damay fay.
Mais est-ce que Macky Sall waxul wax, moom dafa waxoon ne mooy jël prise en charge?
Moom loolu la wax, moo koy jël en charge.
Nan la ko waroon jëlee prise en charge?
Waaw, parce que Waaw, parce que
Fonds yooyu fan la waroon jógee? Présidence directement wala daa am ci structure bu mu waroon jaar?
Si structure bu mu waroon a jaar wala si président, parce que xam nga ku nekk si métit di dund métit, munoo xam, parce que yow yaa ngi naan tey est-ce que lii fii nga nekk nii di nga si jóg. Da ngay sant Yàlla rek, parce que surtout si jigéen ngay dund métit boobu, am sept fracture, mu métti, booy jóg dañ lay yëkkati, looy def dañ la koy defal. Donc yow amoo kenn koo xam ne ku lay épaulé, koo xam ne kuy ñëw taxaw nii dimbal. J'ai perdu mes parents, sama yaay dafa décédé, sama papa décédé, donc je vis seule avec mes enfants. Donc coono boobu noonu yëpp nga dund ko, après nga quelques jours nga def ko hôpital, nga génn ñibbi si. Chaque 2 jours damay dem hôpital. Soo demee da ngay fay consultation 10 000, fay rajo yi, code yi, lii da lay dikk ay 90 000, nga retourné waat, ñu bindalaat la 178 000 pour nga dem kinési. Waaw, faari rétablir.
Yow ci structure nga nekkoon, yaa ngi woon ci benn télé de la place.
Foofu
noonu ñoom la yan jéego lañ ci dox?
Par rapport ak sa kii.
Gisuma kenn vraiment, gisuma kenn, waaw, gisuma kenn. Ki nga xam ne daal mooy Cissé, moom moo ma jël, recruter ma, yóbbu ma foofu noonu. Moom ñëw na fi seet si na ma, waaw, ñëw na fi seet si na ma.
Foofu fan la? Foofu fan la? Ban chaîne la?
Cissé.
Waaw, télé bi.
Leeral la, Leeral TV.
Leeral, waaw.
Waaw.
Leeral la nekkoon.
Leeral.